Su ma demee Ziguinchor, dina sama xel dina ñëw si kii di Ousmane Sonko bi nga xamante ne moom moo jiite Pastef te nekk maire bu Ziguinchor. Dañu seetlu Ousmane Sonko, Serigne Cheikhouna, bi mu nekkee maire dafa ñëw soppi turu quartier yi ak rue yi. Ñu gis français yi xaw see frustré wu. Ban jàngat nga si def ak lan nga gis si Ousmane Sonko si futur yeneen xeetu élection yuy ñëw ak ñoom seen?
Waaw, xañ na yeneen élection yu jëm yu ñuy jëm moom, xañ na loolu suñu borom moo ci xam lu bari. Waaye moom jëmm jooju daal rafet nañ njort lool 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 ci moom. Ci aw doxilam, ci ni muy doxi daal. Ndax man daal xam naa ne daal suñu borom daal dama suñ ti wax ne.
Salaamaaleykum mbokk internet Jàllale TV, ñu ngi leen di gërëm, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Xam ngeen ne Jàllale saay bu déggee ab kilifa boo xamante ni Yàlla daf ko baaxal si ñaan, ñun dañuy def sol suñu dàll ngir mën koo seet, waxtaan ak moom si liggéey bu am solo bi nga xamante nañ ko def. Tey ñu ngi toog ak ki nga xamante ne rek mooy Serigne Cheikhouna Mbacké bi nga xamante ni macha Allah xam-xamam kenn dootu ko laam-laamee, Yàlla may ko lool si ñaan te mu mun ko ba di ko jëfle. Ñu fekk ko si daara ji. Serigne Cheikhouna, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyoo mbokk internet Jàllale TV yu lay seetaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di ñu seet, di nuyu ñuy seetaan fii ci Jàllale TV.
Alors Serigne Cheikhouna Mbacké, ñu di la dégg partout, ñu di la dégg fépp si réseaux sociaux yi. Ñu bëggoon xam Serigne Cheikhouna Mbacké moom fan la bàyyee ko.
Waaw, Serigne Cheikhouna de kenn la ci sëtu maam Cheikh Anta yi, di doomu Cheikh Moudou Mbacké moom Serigne Omar mu suñu Moudou maam Cheikh Anta. Foofu lañ bàyyeekoo ci wàllu waajuru waay, foofu lañ bokkee ci maam Cheikh Anta.
Mu nekk lu am solo wàllu maam Cheikh Anta moom, macha Allah, ku ne xam na ne Yàlla ñu Yàlla baaxaleen ay kilifa yoo xamante ni tey ñu ormal lañ ci réew mi. Tey yow ngay yëngu si wàllum ñaan ak yeneen yoo xamante ni tey doomi aadama yi soxla nañ ko lool lool lool. Surtout xam-xam bi nga xamante ni am nga ko. Serigne Cheikhouna, ginnaaw ba coow lu bëree wàllum jaaro bi mu nekk jaaro boo xamante ni man mii sax ba ma ko déggee yàqamti woon naa laa gis tey ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo lay teewlu. Tey bëggoon nañoo xam jaaro ji nga xamante ni ñu si bëri dañ koy dégg. Serigne Cheikhouna moom la yor te da koy maye. Secret jaaro boobu lan moo si nekk ak lan mooy njëriñu jaaro boobu noonu?
Waaw, jërëjëf ci laaj bi am solo boobu. Waaw, jaaro bi xanaa ñun dañ koy def rek ngir dimbalee ko ñi nga xam ne dañu nekk ci dëkk bi di wut te taw am, ak ñi nga xam ne ñu nekk ci bitim réew sonn lool ngir di wut alal guñ mën a ñibbisee fii ci dëkk bi. Ñooñu lañ koy dimbalee, di leen ko defal gratuite. Waaw, waaye daal xam naa ne nit du ko takk mukk 3 weer jëm 4 weer te duna millionnaire.
Ah.
Déedéet.
Serigne Cheikhouna, dama bëggoon nga ñëwaat ci jaaro bi parce que li nga wax nii nit ñuy seetaan buñ ko déggee dinañ xam ne da nga koo doonlu si say maam yi nga xamante ni tey tout à l'heure yaa ngi koy évoqué. Nga ne jaaro ji boo ko takkoon tey di nga nekk millionnaire.
Dëgg la, ñun daanaka sax lu ñuy faral di wax ci yu mel ni bëriwut. Waaye dafa toll foo xam ne xañ na nit ñi aje ndimbal. Li ñuy def nii lu diis ci ñun sax toog di wax ci yu mel nii, ndax wax dëgg Yàlla foofu moom dépassé nañ ko. Waaye léeg-léeg xañ na boo bëggee dimbale di nit ki, li Alxuraan naan wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard.
Dëgg la.
Xañ na bëgg leen dimbale rek moo tax ñu toog nii di wax, waaye lii wax dëgg Yàlla moom sax lu tiis la ci ñun.
Dëgg la.
Ndax amuñu jot. Jot gi mayu ko. Waaye jaaro bi daal, ñi nga xam ne dañuy nekk fii ci Sénégal ak ñi ne ci bitim réew nga xam ne ñoo ngi liggéey mënuñu am, ngir dimbali leen rek moo tax ñu leen koy dimbalee. Ñaareel bi mooy laaj ñu ci kenn dara. Waaw, dañ koy def ngir Yàlla tax rek. Te aussi boobu doo ko takk mukk nag ci kàttanu suñu borom mu mat 4 weer te doona millionnaire, déedéet. Waaye nag loolu dafa am benn sew sew bu mu ciy wax. Léegi bëri na ñoo xam ne ñoo ngi dem ci sëriñ di ñaanlu, seen aju du faju. Dafa am lu ko waral. Ndax da ci am nit ñoo xam ne waruñu takk. Dafa am nit ñoo xam ne sangoor la ñu war a def, am na ñoo xam ne ñaar yëpp waruñu ko def.
D'accord.
Waaw, léegi nag daanaka ki nga xam ne warut a takk moom bu takkee gënul ci moom. Kooku mën na dem wër 100 sëriñ, day ñaanlu rek, day sonn rek, waaye ajum du gaaw faju. Léegi loolu sëriñ su bëri xaj na du ma ne xamuñu ko ndax wóoruma, waaye bëri na ñu may jàmbar yu mel noonu daal. Dama tax sëriñ bépp nit bu ñëw ci yow di ñaanlu, xool li nga ñëkk ko xool ba xam kii ndax tabian méngoo na ci mu takk wala war a takk wala warul takk. Waaw, war a takk wala warul takk. Bu fekkee ne warul takk, bul ko jox ci yu mel noonu lu jëm ci wàllu ubbiku loo xam daf ko takk. Boo ko takkee de sonal boppam rek, waaye du jariñu daal. Waaw, waaye jaaro bi moom Yàlla def na ne dañ ko def addiya ngir dimbale ko nit ñi. Waaw, waaye nag képp koo xam ne yittewoo na ko, boo ñu woowee dañuy seet ba xam yow bokk nga ci ñi war a takk wala waroo takk. Waaw, ñaareel ba seet googu moom danañ ci laaj addiya. Addiya ji nag moom loo am nga joxe ko, loo am nga ne ooma rek. Waaw, ndax daanaka ñun daanaka lii moom daanaka soxluñ ci xaalis.
Alhamdulilahi rabbi alamin la ñuy wax, parce que ku dégg ni nga wax ni, wax dëgg Yàlla, lii la askan wi soxla si xeetu ndimbal. Kon nag mu nekk jaaro boo xamante ni macha Allah tabaarkalla, kenn ku si nekk tey boo jokkoo ak moom rek dina la wax jaaro bi ni muy demee ak li nekk si biir jaaro bi lépp, incha Allah. Alors Serigne Cheikhouna, ginnaaw ba ñu jugee rek si li nga xamante rek moom moo di si jaaro bi, mu nekk lu am solo, dañuy ñëw rek si beneen laaj bi. Bokk na si borom jigéen yi nga xamante ni tey bëgg nañu am borom kër te mu tëleen. Te ku ne xam na ne macha Allah Yàlla baaxee na la xam-xam lool. Serigne Cheikhouna Mbacké, ban ñaan la fas yéene indil soxna yi nga xamante ni nañ bëgg nañ am jëkkër te mbiri tëleen?
Waaw, loolu it xëy na dañ ñu wax ko rek ngir dimbali ci nit ñi, surtout wàllu soxna yi ñi nga xam ne toll nañ ci dem am borom kër te mënaguñ ko am. Waaw, xañ na léeg-léeg rab daf ko waral, léeg-léeg ay gàllankoor yu bari daf ko waral. Waaye am nañ ci yoo xam ne moom it laaj ñu ci kenn dara, da nga ñëw ñu dimbale la ko. Bu fekkee ne ko war a takk nga, doo ko takk mukk mukk 40 guddi yu mat amoo borom kër, déedéet. Waaw, bu fekkee nag waroo takk moom danañ la jox lu la dimbali ci wàllu googu. Waaye daal bu fekkee ne ko war a takk nga, bu ñu la ci ñaanale moom du mat 40 guddi te amoo borom kër. Ñaareel bi mooy loolu moom laaj ñu ci dara, waaw, ngir dimbale ko mbokk soxna yi rek.
Ah, macha Allah, loolu de xam naa loolu moom mooy solution. Xam naa yow yaay solution si mim réew, parce que ndimbal gi moom macha Allah, ku ko dégg moom dana xam ne fas yéene nga ñëw pour jàppale askan wi. Mu nekk lu ama am solo. Bu ñu ñëwee si wàllu ngóora, tey bëri na si jafe-jafe yoo xamante ni tey mu ngi dal góor ñi, kartanu sëy si seen biir néegu sëy yi. Tey ban ñaan nga fas yéene indi ak lan ngay indil ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy góor ñi nga xamante ne dañuy am jafe-jafe ngir mën a sëy ak seeni borom ak seeni soxna si biir kër gi?
Waaw, xañ na foofu ñu jubbanti tuuti rek. Daanaka du ma solution, xañ na sax man nga ko tudd noonu mooy solution, waaye waaye xam nga ñun ñaan moom daanaka maanaam suñuy wërsëg jógul ci ñaan.
Dëgg la.
Waaw, daanaka ay tool lañ yor di bay, même ñaareel ba ay entreprise lañ yor yoo xam ne day tabax ay kër ak yooyu. Kon daanaka wërsëg yi ñuy am ci ñaan dañ koy, boo ñu ko joxee dañ ko dimbali néew doole rek. Waaw, soxlawuñ ci dara, soxlawuñ dara. Léegi sax daanaka dañu yónnee xaalis, mën na toog ay fan ñu wàll ne la demal nga jëliwaat ko. Amuñu ci yitte daal. Waaw, amuñu ci yitte ci wàllu googu, comme li ñu nit ñi jox ak yooyu ci wàllu ñaan, daanaka dañ ko dimbalaat nit ñi rek. Waaye loolu daanaka duñ ko faral di jëfandikoo, amuñu ci yitte daal. Moo tax daal ñu ne daal nañ dimbali nit ñi rek, ndax daanaka bëri ñoo xam dañ leen laaj xaalis te maanaam nit ñi bañ ñu ko, dañ ko amut. Ki nga xam ne nag dafa toll ci situation yu mel noonu nga laaj ko xaalis, daanaka da nga koy lor rek.
Dëgg la.
Waaw, boo ko mënee dimbale, dimbale ko rek te Yàlla tax, te kii buñ ko kii yu mel noonu. Waaw, léegi nag maanaam lu jëm ci koo xam ne dafa wàllu sëy, maanaam dara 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 gënu ci, maanaam bu mu mënoon am lu mel ne sab-sab ak mbër bëf, ñu togg ko ba mu ñor. Léegi ndox moomu ñu togg ko ab laax. Maanaam bu laax bi ñoree incha Allah, mu jël kemb lu mel ne kembu laaj, jiital ko ci biir bi, toog lu ma 30 minutes. Waaye niñ ko bindal wayazidukum xuwatan ila xuwatikum. Waaw, léegi bu lekkee laax pare, jël ndox, jël saafara su naan ko, deseere ko. Bu soobee Yàlla suñu borom dana ko may ci wàllu kàttanu sëy gi mel noonu. Waaw, ñaareel ban ma am lu ma leeral foofu rek. Soxna yi nga xam ne dañu am borom kër ak góor ñi nga xam ne dañu am ay soxna nekk ci biir guumu sëy di sëy te Yàlla def ñu bëggante, nañuy jug seen bopp di ci def ay ñaan yu mel noonu. Ndax souvent ñu bëri dañ ma woo, dafa am ay diggante yoo xam ne bu ñu xasee ba tàqale ko rek, ñaare ba ngir nga boole waleen day jafe lool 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 sax. Waaw, moo tax bu ñu nekkee ci yu mel noonu rek, Yàlla def ki nga sëyal nga bëgg ko yu mel noonu, da nga ciy def ay ñaan, da ngay xool ci koo am yaakaar mu dimbali la ci, mu aaral la ko daal ba nga xam ne yàqu-yàqu dootul am. Bu tàqale ko daal bu xasee am rek, daanaka pour nga defaat ci ay ñaan dëgg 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 day doon day laaj ak jot daal. Loolu xanaa mbokki soxna yi ak mbokki góor ñi ñu ci bàyyi xel rek.
Am na solo, am na solo lool, macha Allah, am na solo. Amati na solo sax laay wax, parce que nekk na loo xamante ni tey kenn ku si nekk rek mën nga koo jëriñoo. Acca, bu ñu jàllee feneen, Serigne Cheikhouna, xam nga ne fan yi weesu rek ñu ngi doon dégg coowal imam Sall bi nga xamante ne rek dañ koo invité woon si ab télévision bu ñuy wax Walfadjri, émission Diine ak Jamono, ba mu daal di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni ñam ko yëkkati, sa ñam ko yëkkati, jàpp nañ ni kàddu yi dafa ñagas. Ba ñu mujj, ba ñu ñooñu ñu mujj daal di koy teg loxo ne na mu na demaat ci boobu la émission tey baalu àq. Tey kàddu yooyu, yow en tant que tey kilifa, nan nga ko jàngatee ak ba nga ko déggee, lan nga si wax?
Waaw, suñu mbokk moom ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziar moom it. Xañ na kàddu yi ñu jàppe ko njuumte ngir woyofal ko moom.
Ngir woyal fa ko moom imam boobu. Waaye xañ na li mu wax lu ci ëpp xañ na waxin waa dëng rek. Waaye li mu bëgg lim xañ na lam jublu wax li nekk ci alxuraan rek la bëgg a nettali. Ndax alxuraan dafa wax ay yu bëri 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 lu wax yu wax ci anam googu, waaye bugguma ci xóotal. Waaye ku ne xam ne yaa ayyuhal lazina laa tattaxizul yahuuda wan nasaara awliyaa ba'duhum awliyaa ba'din, ak yeneen aaya yoo xam ne day ko day yeneen laaya yoo xam ne daal day wax ci anam googu. Waaye comme maanaam réew mi nii niñ ko kiyee nii ba mbokk yi sax, xam nga réew mi Sénégal ñun ñëpp daanaka ay wóllëre lañ. Man li ma am ci xarit yu mel noonu kenn xamu nuñ toll. Waaw, li daanaka li ma seq ak ñoom, waaw, macha Allah. Waaye kàddu yu mel noonu comme ñoom niñ ci doxee, pour man jëru ko woon daal ni imam bi dafa def nangam ba yéen julli ñi sax ñu jug dal imam bi. Loolu njuumte la, loolu njuumte la. Ndax am na benn labbe bu fi waxoon ne nañu jël injil. Ñun injil ñun ñëpp jàng nañ ko ci daara, ñëpp jàng nañ lu ci ëpp ñun dongo daara yi demoon daara ji xam nañ injil. Waaye am na ko ma dégg mu ne nañ jël injil dugal ko ci biir daara yi ndax alxuraan ji ñu jàng amul njariñ. Kàddu googu moo gën a dis kàddu gi imam bi wax. Waaw, kàddu googu moo gën a dis kàddu gi imam wax. Alxuraan amul njariñ moo da ngay jàng alxuraan boo paree doo am métier. Man fii xam naa fi ay milliardaires yoo xam, xam naa fi ay milliardaires yoo xam ne mosuñu toog ci baamu école. Waaw, ay dongo daara lañu. Kon kàddu yu mel noonu nañ koy bàyyi xel.
Kàddu yooyu daal yaa ngi koy ñaawlu.
Maa ngi koy ñaawlu, maa ngi koy ñaawlu. Waaye ñoom it ñoom suñu mbokk yi catholique yi, donte métti na, waaye nañ xam ne daal la ba bi waxee loolu ñoom daanaka kenn jugut wax ci yu mel noonu. Comme réew ñun ñëpp ñoo ko bokk daal, boo liggéey nañu xool gën a rafete. Comme moom it jéggul na rek, nañ jàpp ne jéggul na. Waaye da ngay dégg koo xam ne naan jéggul gi duggul ci xolam. Xam nga wàllum xol moom suñu borom moo suñu borom képp ko xam. Yow nit ki mënoo xam li ne ci xol nit ki.
Dëgg la.
Waaw, comme que moom def na jéggul na daal, nañ ko jéggal rek. Te xam na daal ñu suñ yeneen jullit ñi nekk di wax ci imam boobu, loolu yooyu rafetut. Waaw, ndax ñoom ba kii waxee, ba imam bi imam ba lab bi waxee ci loolu alxuraan, ñoom ñëpp kenn waxu ci. Ñoom ñëpp kenn waxu ci. Loolu nag baaxut ci waaw. Ba président Macky Sall sax bu mu jum dafa mel wax na ci yu mel noonu. Waaye moom yaakaar naa ñoo ngi ko doon xaar ci ñere Ziguinchor, ñoo ngi ko doon xaar ci ñëw kii bi nu tudd ki ne Casamance jàpp.
Salif Sané, Salif Sadio.
Salif Sadio. Président yaakaar naa daal ñoo ngi ko doon xaar mu wax ci.
D'accord, MFDC.
Waaw, ñoo ngi ko doon xaar daal mu wax ci yooyu. Yaakaar naa moo gënoon doon farata mu wax ci yi, ndax lii moom daanaka waaw, moo waxoon ci loolu daal mu gën ñi ñu rey, lu tax ñu rey leen ak kee jàpp nit ñi di rey moom mooy kan.
D'accord.
Waaw, ñu xam loolu daal, yaakaar naa moo gënoon farata muy wax ci yi. Ndax xam na ne réew mu jàmm doo nga fi am suñu diggante catholique yi.
D'accord, mu nekkul am solo. Xam naa yaa ngi koy junj sax wàllum Ziguinchor ak affaire MFDC bi. Su ma demee Ziguinchor dinaa sama xel dina ñëw si kii di Ousmane Sonko bi nga xamante ne moom moo jiite Pastef te nekk maire bu Ziguinchor. Dañu seetlu Ousmane Sonko, Serigne Cheikhouna, bi mu nekkee maire dafa ñëw soppi turu quartier yi ak rue yi. Ñu gis français yi xaw see frustré wu. Ban jàngat nga si def ak lan nga gis si Ousmane Sonko si futur yeneen xeetu élection yuy ñëw ak ñoom seen?
Waaw, xañ na yeneen élection yu jëm yu ñuy jëm moom, xañ na loolu suñu borom moo ci xam lu bari. Waaye moom jëmm jooju daal rafet nañ njort lool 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 ci moom. Ci aw doxilam, ci ni muy doxi daal. Ndax man daal xam naa ne daal suñ borom daal damaa suñ ti wax ne mën nañ ko jàppee mu jaddit.
Dëgg la.
Li ñuy wax mu jaddit mooy koo xam ne chaque 100 at dañ ñëw yeesalaat jamono. Moom dañ ko suñ te wax. Waaye xañ na waaw suñ borom daal kenn xamul lu muy def. Waaye daal ku ñu war a bàyyi xel la, te it surtout ndaw yi kuñ war a jàppale la. Lim ñu wan a gën ni daal, wax dëgg yàlla moom jar naa bàyyi xel daal, jar naa bàyyi xel, te it jar naa ñaanal ba li ñu bëgg ci réew mi moom am nañ ci moom yaakaar. Waaw, am nañ ci moom yaakaar.
Est-ce que Serigne Cheikhouna, bu ñu la déggee tamit ngay wax nii, est-ce que jàppuñ ne tey si sa xam-xam, macha Allah, da nga gis ne Ousmane Sonko fii ak ay élections yi di ñëw mën na nekk président de la République?
Ah, xam nga loolu dafa am loo xam ne xëy bu la. Te it bugguma ci xóotal. Waaye daal moom daal ni muy doxin daal am nañ ci moom yaakaar ne suñ borom lépp ci réew mi daal mën naa mujj ci loxoom.
Dëgg.
Waaye nag mu ndax dana ko doon du ko doon moom, loolu moom wóoruñu. Waaye daal xam naa ne xam nañ ne moom am nañ ci moom yaakaar daal, am nañ ci moom yaakaar, loolu daal foofu lañ ci mën a yem.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké, ñu fekkoon la rek si sa màkkaan, si daara ji. Mu nekk waxtaan boo xamante ni macha Allah ñu si bëri buñ ko dégloo dinañ ko jëriñoo. Ma bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk internet yi lay suivre, nga joxe tamit numéro yi nga xamante ne rek dina affiché si suufu écran bi.
Waaw, même numéro yooyu sax maa ngi ciy jégalu, bëgguñu woon di ko def ci émission yu mel nii.
Xañ na léeg-léeg comme loolu ñuy wax ci wàllu ñi nga xam ne dañu am kàttanu sëy ak yu mel noonu.
Mais émission bi fa numéro yi tamit askan wi dañ koy soxla, parce que tamit ku nekk Kaolack wala ku nekk Tamba ak si nekk ci région yi, tey bëgg nañoo tamit wax dëgg Yàlla jëriñoo xam-xam bi nga xamante ne tey Yàlla baaxee na ko ak ñaan.
Waaw, xanaa ko ñu kii ko rek, waaye daanaka loolu doonu loo xam ne daf ñu kii lool. Waaye xañ na nit ñi tamit bëgg nañoo dimbali ko, te léegi xamuñu fu ñu dimbali ko. Waaye daal sëriñ si nga xam ne dañuy nekk yëngu ci wàllu ñaan ak yooyu daal, man daal bu ma soñoon ñu gën a dimbali nit ñi, di leen bañ di laaj. Waaw, xam nga koo xam dafa feebar ñu di faju, nga ne ko dama indi ma 200 000 ak 300 000, koo xam ne nag salaire 20,000 la, kooku daal boo ko mënee dimbali. Man daal ñu mel noonu daal, li ma gënal daal mooy nga faj leen ba pare may leen. Waaw, may leen luñ yóbbu kër ga daal moo ma gënal daal nga leen di laaj alal ak yooyu. Waaw, nit daal boo ko ñaanal daal di dimbali ko daal, gën ko yombalal daal. Waaw, daanaka suñu mag ñi foofu la ñu rawee, foofu la ñu rawee. Léegi da nga ba léegi sax am na, da ngay gis mag ñoo xam da nga ñëw ci moom di ko ñaanloo, dana nga jox ko 20,000, dana ñaanal pare jéggi 100,000 may la nga dem. Waaw, léegi nag xale yi daanaka defatuñ yooyu. Daanaka ñoom daanaka ay protocole la ñuy am ak ngay woo kii yooyu dafa tudd daal. Léegi dañ ci gis sëriñ boo xam ne man ñu ba dañ moo di ma ko wax ne ma sëñ bi man sëñ diw jox naa ko sama xaalis ba léegi ñaan lu ma. Loolu nag nit ñi laay wax ñu bàyyi ko xel. Gis nga boo woo ab sëriñ di ko ñaanloo, nga woo ko jot protocole. Man de bu doon ma la du ma ko waat, ndax lan maanaam lam la war a ñaanal moom sëñ boobu nga ko war a wax mu dégg ko. Bu maanaam bu fajoo nga sant Yàlla, sant sëñ bi. Bu fajowul nga demaat ci sëñ mu jox la sa xaalis. Waaye boo jotee protocole dugal ci sa xaalis ci protocole ba, lu ma la ñaanal gisoo ko, mën a jot ci sëñ ba, sa xaalis ngay sànk ci àll bi rek. Yooyu daal ay protocole yu mel noonu daal xañ na sax bunut, xañ na sax bunut, waaye daal na ko sëriñ si di bàyyi xel daal. Nit ñi buñ leen wooyu ñu leen di jël, bu ñu mën a dimbali dimbali leen, bu ñu mënta dimbali ne leen mënu ma leen dimbali rek. Ah, waaye ngay wut ay protocole ak yu mel noonu daal, man daal pour man daal ajuwu ko daal, ajuwu ko. Nañ dimbali nit ñi rek ñi ko ajuwoo rek.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci dalal bi nga xamante ni tey dalaloon lañ la ko. Mu nekk émission bu am solo. Di leen gërëm yéen tamit, yéen ñi nga xamante ni rek yéen a doon suivre émission bi nga xamante ni ñu ngi ko doon seq ak Serigne Cheikhouna Mbacké, di ku Yàlla baaxal, macha Allah, di am xam-xam lool te fas yéene jàppale askan wi. Dégg ngeen kàddu gi ni mu ko waxee, rawatina jaaro bi nga xamante tamit indil na leen ko. Donc mën ngeen a ko contacter si numéro yi affiché ci écran bi. Kon di leen gërëm bu baax a baax, di leen jox dig daje ak beneen kilifa si Jàllale TV. Jërë ngeen jëf.